Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barkeb Serigne Touba. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli seen bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal Serigne Kosso Mbacké borom daaru ak mboolem góor Yàlla yëpp. Waa di ziar ñëpp rek, koo xam ne yaa ngi suivre si seen bi nga xamante ni mooy Sam Notaire TV, di seen YouTube boo xamante ni bu am solo la, boo xamante ni mu ngi liggéey si Géejawaay liggéey bu am solo. Ñu leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen yëgal nag bis bu rëy boo xamante ni daraan am di amati, daan amati ba 2 at yi nga xamante ni jotul am ndax Covid bi ak yi fi amoon. Muy ban bés? Muy bis bi borom daaru demoon Ndar si ndigalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul magam mu tedd. Bis boobu nag mooy waaye ñëw, ñu koy def samedi bu njëkk si weeru safar fii si Géejawaay, si commune Sam Notaire, Dakar Géejawaay, commune Sam Notaire, deux voies notaires yi foofu lañ koy defee. Ku ñëw rek si deux voies notaires yi, nga xam deux voies yi dafa def en face ak hôtel de ville de Guédiawaye, foofu lañ koy defee. Ñu si woo ñëpp nag, ñu ngi si woo kilifa diine bépp boo xam yaa ngi dégg suñu kàddu, ñu ngi la si woo. Ñu ngi si woo daayira yëpp, bàyyuñ kenn. Ñu ngi woo notable yi nekk Guédiawaye yëpp, ñu ngi si woo autorités yi nekk Guédiawaye yëpp, te ku si nekk dina ñëw ba fa nga nekk jox la carte invitation d'honneur ngir nga mën a ñëw yaatal bés bi. Kon daal da ngeen xam ne bis boobu mu ngi ñëw te soreetul, muy samedi bu njëkk si weeru safar. Ñu si ànd ak kan nag? Ñu si ànd ak Serigne Kosso Mbacké, gaynde borom daal, di moom Serigne Cheikh Faty Lo Mbacké, moom Serigne Cheikh Faty Fall, moom borom daal, di koo xamante ni Serigne Touba maamam liggéeyam ba rek moo ko ñor, mu nekk si loolu. Moom lañ ko àndal ak waa diwaanu Tufatul Mutadarrina ahlu iraadatillahi wal himma. Kon nag ñu ngi leen koy yaatal, di leen sant yéen waa Sam Notaire TV, di leen rafetlu seen liggéey, di leen invité yéen it si bés boobu, ngeen xam ne seen bés la. Man la jëwriñ Abdallah Diouf bu Serigne Kosso Mbacké, gaynde borom daaru. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñu ngi ziar tamit waa daara ji di waa nay set nettoyage, nga xam ne ñoom jogal ñoom ñëpp, Baye Fall yëpp, ñu ngi leen si woo, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan YouTube bi rek, ndax YouTube bi yaatu na, kenn ku nekk rek na ñu ngi la koy wax. Ñu ngi leen di wax it ngeen dugg si, abonné si, partagé ngir mu gën a yaatu. Bu ko defee ñu ngi sant bu baax waa Sam Notaire TV. Waaw, bu ko defee daal ngeen xam ni daayira yi tamit bàyyiwuñ kenn. Daayira yi nekk Géejawaay yëpp dinañ ñëw ba si yéen, jox leen ay carte invitation ngir ngeen ñëw ñu màggal bés boobu, ndax bis boobu kat bis bu jar a màggal mooy bis bu borom daaru demoon Ndar. Ñu leen koy fàttali, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Sam Notaire TV, jërë ngeen jëf.